Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yeneen ci toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci lu ñeel mbirum Ndiga Diop Fall. Moom nag jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, lu toll ak 30 millions francs CFA moom la daal di lubal. Moom Ndiga Diop Fall nag, ba ñu tegoon ko loxo lu ñeel xaalis bi nga xamante ni moom lañ koy toppee, moom nag daal dina versé lu toll ak 29 millions yoo xamante ni da ko versé ngir bañ a tëdd li nga xamante ni moo di koso. Moom Ndiga Diop Fall nag ak ñi nga xamante ni laale nañ ci mbir mi, jamono ji nag ñoo ngi ci guddi gu bët setagul, ndax yoon moo ngi def enquête ngir bëgg a xam ñan ak ñan ñoo laale ci mbir mi. Moom nag moo ci gën a ràññeeku muy 30 millions yi nga xamante ni da ko daal di lubal. Moom Ndiga Diop Fall nag, ba ñu woolu woon ko ni ki fan yee jàll, moom nag jamono ji moo ngi ci guddi gu bët setagul, ndax yoon moo ngi def li nga xamante ni moo di enquête ngir bëgg a xam ñi nga xamante ni ñoo laale ci mbir mi. Moom Ndiga Diop Fall nag mu nekk koo xamante ni ku ñu ràññee la ci réew mi di Sénégal. Moom nag jamono ji moo ngi ci guddi gu bët setagul.